Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Actu 221 TV. Kii di Madiambal Diagne di ancien greffier di doon liggéey ci biir tribunal la, te lu sababu ñu dàq ko foofee mooy ay càcc yim doon amal ak i nger ci client yi. Loolee taxoon ñu daal di koy dàq définitivement, daal di koy radier ci bépp tribunal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba mu jógee foofee, daal dinay nekk journaliste par la force ba noppi nekk ci réew mi di sosalaate. Ci sos yooyu muy amal, kii di Madiambal Diagne yëkkati na ay tuuma daal di koy tegati ci ndodd kii di président Ousmane Sonko. Sos yooyee kii di Madiambal Diagne jëlati daal di koy teg ci ndodd kii di Ousmane Sonko, daal di koy jaarale ci journal bi mu dippee Le Quotidien. Moo ngi si wax que ne kii di président Ousmane Sonko ba muy amal caravane am de la paix bi, ba koy takk der di teg loxo, dañoo jëlaale woon ci moom benn pistolet, ñeenti portable ak ordinateur portable mu yoroon. Kii di Madiambal Diagne ak journalam bi nee nañ kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba takk der yi jëlee ordinateur am boobee ak pistolet boobee ak ñeenti portable am yi, ba ñuy amal foofee ay enquête di xool lu nekk ci biir, gis nañ ko ne kii di président Ousmane Sonko daa am ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir gouvernement bu Sénégal te ñooñee dañuy liggéey ak moom. Waaye tamit am na ñi nga xam ne dañoo nekk ci cercle gouvernement bi, maanaam jege loolu kii di président Macky Sall, te ñooñee tamit dañuy liggéey ci suuf kii di président Ousmane Sonko. Kii di Madiambal Diagne ak journalam bi tamit ñoo ngi xamal Sénégalais yi que ne kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw boo policier yi di def enquête ci téléphone am bi, bañ demee ci WhatsApp am bi, gis nañ ko ne ba mu demee Ziguinchor, ñu ko doon soutenir nekkul woon waa population Casamance kese, waaye am na ñeneen ñu làq woon ci ginnaaw ñooñee, te ñooñee mën nañ leen a considérer comme ay rebelle. Sos yi ni mel la kii di Madiambal Diagne ak journalam bii di Le Quotidien daal di jëlati, daal di koy yëkkati, daal di koy tegati ci ndodd kii di président Ousmane Sonko.